Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen ànd ak Feeling Dakar TV, la première chaîne 100% politique et people bu Sénégal. Mbokk yi, ñu leen di nuyu bu baax a baax, di am mbégte ci ànd bi nga xam te yéen a ngi koy ànd chaque fois ci suñu ay programme. Jotaay bi, je crois que yéen a ngi koy fas yéene tàmm nànk-nànk. Ki nga xamante ne moom mooy le jeune présentateur, macha Allah, mooy Abdou Khoudia. Saa su ne mooy jàkkaarloo ak moom saa bu amee yenn information yoo xamante ni je crois que ñeel na askan bi xam ko concernant ki nga xamante ne moom mooy Ndella Madior Diouf. Boobu léegi mu nekk ci kaso bi. Je crois que xam ngeen bu baax a baax moom ki nga xamante ne moom mooy Ndella Madior, boobu léegi mi ngi ci biir kaso bi. Moom nag révélation yoo xamante ni bëgg na ko jox Sénégalais yi venant de ki nga xam ne moom mooy soxna boobu di Ndella Madior bu Abdou Khoudia. Ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen mbégte chaque fois saa bu actualité amee rek ñu jàkkaarloo mën a faram fàcce un peu yenn ci ay révélation yoo xamante ni des gi yaa ngi ko yor. Salaamaaleykum Abdou.
Maaleykum salaam Daouda. Maa leen di la ziar bu baax a baax. Ah, di am mbégte à chaque fois bu actualité bi tollee fii, ñu toog ñu waxtaane ko. Comme ni nga ko waxee rek, rawatina ci actualité yi nga xamante nii gis nañ jamono ji moo gën a faar, ñu toog waxtaane ko. Di la jaajëfal, di jaajëfal waa Feeling Dakar gi yëpp. Di la déglu say question.
Jaajëf, jaajëf. En tout cas mbokk yëpp ñu ngi rafetlu jàkkaarloo bi saa su ne bu ñu ko temps bi may rek ñu mën di faram fàcce un peu li nga xamante ne moo gën a fës ci wàllu actualité. Wax nga ko, tey dañuy ñëwaat un peu ci ki nga xamante, je crois que xam nga ko bu baax a baax, muy soxna Ndella Madior Diouf. Booba léegi nekk ci kaso bi, xam naa sax am na benn un an mu nekk ci kaso bi. Nekk koo xamante ni yàgg nga ko jël ci say plateau, mu jox ay révélation bu baax a baax ci li mu xam ci réew mi. Moom nag, je crois que déggantewaat ngeen comme ni ñu ko defee chaque fois rek, mu am ay kàddu yu mu la jox. Su dee aussi mën nga ci leeral les Sénégalais. La nga leen Ndella Madior Diouf waxaat ki concernant li nga xamante moo xew fan yii ci la libération ki nga xam ne moom mooy Nabou Leye.
D'accord Daouda, comme ni nga ko waxee, Ndella moom des fois damay jékki-jékki rek gis ay appel am.
Dëgg.
Woo na ma. Ñu waxtaan ci li nga xamante ne moom mooy ci moom. Nee na dafa demandé waat liberté provisoire, mais kenn may ko ko. Donc moom nag li nga xamante ni moom la posé quoi mooy lan moo tax Nabou Leye ñëw yàgg fa, vite fait ñu may ko liberté provisoire te moom mënuñu ko may liberté provisoire. Waaw, loolu daal la nga xamante ni woo Waaw, moo ko jaaxal ne boobu ba tey mi ngi dugal.
Loolu moo ko jaaxal.
Mënuñu ko bàyyi mu dem këram. Naam, buñ ko libéré nekkul dañ koy libéré heure moom, heure bu ñu ko soxlaa ñu woo ko. Mais moom ba tey rek ci li muy wax mooy lan moo tax ñu bañal ko ko. Loolu daal jot nañ déggante, mu wax ma loolu.
Ci bi mu la koy wax, waxal ci ban ton la da ko xaw na ko naqarlu, métti na xolam, wala nekk na loo xam daal ça lui a fait un peu de beaucoup de mal daal?
Si, parce que bi mu koy wax, boo ko gisee, jàpp na ni li ñu libéré Nabou Leye liberté provisoire. Donc loolu tax mu am ko. Moom aussi mu war ko am. Loolu tax mu woo ma, expliqué ma na ma man vraiment lan moo tax boobu léegi may demander liberté provisoire, te booy xool ci meurtre lañ ma wax ne ci lañ ma teewee. Nabou Leye aussi noonu. Léegi lan moo tax moom boobu ba tey mënuñu ko àtte, mënuñu ko may liberté provisoire?
Mais est-ce que liñ ko téye ak liñ téye Nabou bokk na? Parce que Nabou dañ waxoon présumé, maanaam koo xam dañuy njort ni moom moo def, suspect. Mais moom Ndella Madior, naam sax xëy na reyul comme ni ko Nabou, comme ni ñu yaakaar ni dafa def, mais dafa yoon ay xale yoo xamante ni wàllum crèche la, te anam bi mu leen doon toppatoowee, yoon dafa jàpp ni tegul ci norme yu wóor yi. Est-ce que moom ñaari kaay benn la?
Non, du benn, parce que kaaw Nabou Leye moom booy xool, maanaam xeewul ci kër Nabou Leye. Comprendre nga? Mais li nga xamante ni am na ci Ndella Madior, ci biir këram na xewee.
Chez lui.
Waaw, ci biir këram. Donc ci lañ ko jàppee, yóbbu ko, téye ko foofu. Donc Nabou Leye nag dañoo ne woon, xam nga, ci présumé yi la bokk, maanaam suspect la ak yooyu. Mais dama jàpp que ni peut-être yoon moo dem ba xam ni war nañ ko mën a may liberté provisoire, ñu may ko ko. Donc tamit Ndella, comme ni ma la wax rek, loolu ci biir këram la ne. Kon du yomb rek mu ne Nabou Leye lañ may liberté provisoire, lan moo tax may ñu ma ko, du yomb. Mais aw ma yaakaar que ni ba xam dina yombe nag comme ni mu ko bëggee, parce que ñaari du benn.
Mais moom, est-ce que xawul teg Nabou Leye bët? Parce que la fois passée woon na la encore di la wax ni gis na Nabou Leye ci cour ba fu ñuy dagg ñoom les détenus. Est-ce que nekkul ak coow li am ci dossier Nabou Leye bi ak ni mu déggee coow li boobu ba léegi, est-ce que nekkul loolu moo tax xëy na mu xaw a mel ni ku teg bët kii Nabou Leye?
Man ni ma ko jàppee mooy communication bi nga xamante ne Nabou Leye am na ko.
Waaw. Am na ko, oui.
Donc xam nga Nabou Leye boobu ba léegi moom la ñu tudd. Te donc yaakaar naa comme ni ñu koy tudd di ko tudd. Kon moom mën naa ne yëfam mën nañ ci gaaw lijjanti ko. Mais dama jàpp que ni moom bu mu nekkee ba léegi, donc moom day jékki-jékki dégg information, moom na ma information bi nii la demee, ni ñu ko waxee du nii ak yooyu noonu. Kon daaw damay jàpp que ni ci kaawu Nabou Leye daal moom moo war a gën a mën a nekk li nga xamante moom mooy priorité ko moom.
Ok, mais ba tey ci mbirum Ndella Madior. Moom wax naa ko léegi, ah, dafa nekkoon koo xamante ni yaakaar naa ni ci wàllum yor ay xale. Ci yoon boo xamante ni xëy na ni mu ko yoree baaxul, moo tax xëy na ñu jàpp ko. Mais bu ñu ko waree libéré, xanaa dinañ ko àtte d'abord. Est-ce que moom àtte nañ ko wala ba léegi àtteeguñ ko?
Mais daaw loolu xam nga ne sax Ndella kenn àtteegu ko.
Oui.
Ba tey mi ngi ci camp pénal bu Liberté 6.
Di xaar.
Waaw, kenn àtteegu ko. Donc moom loolu lay ñaan ne nañ ko àtte. Bu fekkee day tëdd penam, mu tëdd penam. Donc également wax na loolu. Mais lu mu ci gën a kii mooy liberté provisoire, te man jàpp naa ne liberté provisoire nekkul ne donc noonu lañ koy mayee nit ñi. Duñ jékki-jékki rek gis la jàppale ci loolu nga ne yow da nga war a xëy kutooku ndax am nga ay avocat pour bëgg am liberté provisoire.
Mais Abdou, man dégg naa ci commentaire ci ñaari plateau yu ñu def yëpp ci kaawu Ndella Madior. Ñu ni moom dafa bëgg rek ñu koy tudd quoi, parce que Ndella dafa gars yi dañ ko fàttee.
Dañ ko fàtte.
Bëgg daal ñu koy wax chaque fois, moo tax mu lay woo souvent pour nga koy taxawal ci plateau boobu ngay fàttali askan bi. Est-ce que nekkul loolu moo tax xëy na?
Ah mais peut-être Ndella Madior, booy xool biñ ko jàppee ba léegi, yow Daouda, booy xool kenn waxul ci moom. Donc moom jàpp na ni Am na ay avocat, mais comme wàllu communication bokk.
Mais am na avocat.
Foofu laay waxee. Moom jàpp na ni boobu ba léegi kenn waxul ci moom ak yu demee noonu. Kon bu gisee Nabou Leye ñuy wax ci moom, moom ñu may ko liberté provisoire, kon dama jàpp loolu day xaaw a diir mbagg Nabou Leye tuuti. Lan moo tax mu ñu libéré ko te moom ba léegi moom moo ko njëkk ba léegi
Mais Nabou Leye xëyul rek ñàkkee bàyyi. Xëy ñàkkee jox liberté, parce que Nabou Leye am na ñoo xamante ñu ngi topp dossier bi de pas à pas. Boobu léegi, est-ce que aussi taxaw bi Nabou Leye am, est-ce que moom Ndella dafa xaw a sentir loolu la amul wala?
Non, loolu la man ci loolu laa ko jàppee, parce que li tax ñu déggante mu ne ma moom yàgg na ci kaso bi avant Nabou Leye du fa nekk, moo ko fa njëkk. Mais fexe ki libéré na ki nga xamante moom mooy Nabou Leye, moom ba tey mënuñu ko libéré. Moom ba tey ci loolu lay wax.
Mais ñi ngi wax naan Nabou Leye dafa am ay borom daraja yu nekk ci ginnaawam, ñoo ko jàppale pour li mbir mi gaaw génn nii. Est-ce que tamit nekkul un peu loolu moo xaw a accéléré mbir mi wala yow jàppoo loolu?
Waaw, bon, loolu la sénégalais yi wax, ah, ne dafa am ay taxaw. Donc loolu moom je pense que ne sénégalais yëpp wax nañ ko. Nabou Leye bokk na ci li nga xamante ni moom moo tax ñu teel li maanaam régler ay mbiram ba mun ko may liberté provisoire. Jàpp naa ne tamit taxawaay bu na leen bi Nabou Leye am, Ndella amu ko, waaw.
Ndella xanaa Sénégalais dafa sentir ni Sénégalais dañ ko mere moo tax xam naa amul boobu kii boobu taxaw.
Ah, mun na nekk, mais bon, comme ni ma la ko waxee rek, liberté provisoire nekkul ne ci ay affaires yooyu, rawatina loo xamante ni sa biir kër la.
Nekkul lu yomb
Nga bëgg ñu may ne liberté provisoire léegi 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 nii. Ah, donc du yomb de.
Maa ngi dégg aussi ni mu woon taxawee ci opposition bi fi nekkoon tey jii ñu yor réew mi, ñoom lu nguuru Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko. Moom Ndella Madior la woon dal bu baax ci opposition bi à l'époque. Est-ce que nekkul loolu moo tax tey ñu jàpp ni xëy na moo tax gars yi fàtte mbiram, comme li mu woon njëkkee ci teeru kii Ousmane Sonko ci tout le temps?
Waaw, moom du daan politique. Donc gis nga li nga xamante ni doon na ko wax ci politique. Donc kon sénégalais yëpp dañuy jàpp que ni loolu ci la bokk, mais man jàpp ma loolu quoi. Peut-être man jàpp naa ni yoon moo ko téye. Donc def liggéeyam. Man je pense que ni du cadre ay ñu fi nekkoon opposition beeg wala pouvoir bi ba tey rek ci wàllu.
Gars yi am na gars yi am nañu wax loolu quoi.
Waaw, am na ñu wax loolu, mais man jàpp ma loolu daal. Man dama jàpp ne daal yoon moo ko téye. Te heure bu ko war a setalee dina ko bàyyi, heure bu ko waree may liberté provisoire comme Nabou Leye, man jàpp naa dina ko def, mais teguma ko ci ay opposants wala ay ñi nekkoon ci pouvoir beeg yu demee noonu.
Yow en tant que ki ko jege, ki koy dégg chaque fois mu lay woo téléphone. Bi mu la woowee yow, automatiquement ban réaction nga am ak loo ko tontu woon keroog?
Donc bi ma woowee ci Libération ne dafa bëgg liberté provisoire, ay avocat am kii na. Donc man mënuma ci dara lu dul mu wax conseil Waaw, ne ko peut-être yoon dina def liggéeyam.
Mais am nga un conseil, am nga xalaat?
Man xam naa ne nekkul ne dinañ la fa téye lu yàgg-yàgg, parce que gis nañ jamono ji wàllum justice changé na un peu ci Sénégal ak ni mu meloon. Kon nee naa ko jàpp naa ni peut-être dina am benn jour boo xamante ne nii di nga am procès, di nga taxaw ñu àtte la, buñ lay tëj ñu tëj la, bu fekkee dañ lay may liberté ñun libéré la nga dem. Loolu man loolu laa ko wax.
Ok, mais diggante bi xëy na aussi dina bokk ci li ko xaw a jaaxal, parce que boo xoolee ci diggante bi nga ko jàppee léegi, bàyyi nañ fi Ameth Ndoye. Ameth Ndoye nekk chroniqueur, naam sax ñoom bokkuñu li ñu doon def.
Bokkuñu
Bàyyi nañ fi aussi ki nga xamante ne moom mooy Nabou Leye, encore une fois. Mais xëy na loolu aussi la gën a gis, peut-être que mu xaw ko jaaxal. Moo tax xam naa mu def boobu lay alerte. Mais aussi est-ce que tamit nekkul ni yoon aussi moom li muy def nii chaque fois di la woo nga jël jox ay information, est-ce que tamit nekkul yoon loolu la gis pour mën a téye li nga xam ne moom mooy dossier Nabou Leye?
Non, non, yaakaaruma loolu ah. Parce que man jàpp naa ni am na droit mu nekk biir kaso bi. Donc di dégg ay rumeur, moom sax wax na ko, dañ koy bindal loo xamante ni binduñu ko. Di wax naan dañoo saisir ay këram ak ay otoom. Jàpp naa su ma woowee en tant que journaliste, mais c'est juste que man ma joxe information boobu. Ah, loolu kese la, mais jàpp ma ni sortie yi muy def looloo tax, noonu loolu moom yaakaar.
Ok, concernant Nabou Leye, on a vu semaine bi li passé la famille de Aziz Dabala, ñoom aussi bi Nabou génnee rek affaire bi xaw na leen jaaxal. Moo tax ñu génn def benn point presse di wax justice pour Aziz Dabala ci li nga xamante moom mooy décès bi mu am moom ak ki nga xam moom mooy Wally. En tant que journaliste tamit, noonu nga jàngatee la sortie de famille Aziz Dabala ci li ñu laaj ci justice pour mu def di def liggéeyam?
Ah, mais ñooñu li ñu def yow daaw da mooy yoon. Donc buñ la rayalee, donc presque ay weer yoo xamante ne nii déggoo dara lu leer loo xamante ni dal na sa xel. Donc ñu ne woon Nabou Leye ñu boole woon ko ci suspect yi, may ko liberté provisoire. C'est normal ñu génn. Vraiment da nga nit ki rek da ngay xoolee nit ki sa bopp. C'est très normal ñu génn ne lan moo tax waxuñu li tax ñu libéré Nabou Leye. Donc loolu am nañ ci droit. Kenn du yoon ko bañal aussi, parce que ñoom lañu rayal. Waaw.
Mais keroog on a vu des personnes yoo xamante ne ñu jege Aziz Dabala, ñoo xam ne depuis lors waxuñu. Mais keroog on a vu rakkam bu jigéen boo xamante ni keneen la, parce que ay doon la ngaa gis, mais am na ñeneen ñoo xamante ne gis na leen. Ñoom ñu génn wax, mu mel ne que dafa mel ne que mbir mi dafa leen naqadi et que ñoom li ñu xaw a noonu faible parce que amuñu yenn moyens yi, moo tax xam naa dossier bi xaw a tardé. Ndax jàppoo ni dafa xaw a am tuuti mainmise ci mbir mi?
Mais tout à fait, parce que magam jigéen bi maa ngi koy dégg mu ne sama yaay dafa feebar yooyu noonu. Mais ñoom jàpp naa ni kay dañoo am jàppale, parce que ñoom yàgg nañ ko wax bu ñu demee ba naan dañuy tijji cagnotte pour am avocat. Nga xam ne ñii donc manqué nañ taxawaay, te ñoom dañoo waroon am taxawaay. Donc man jàpp naa ne Sénégalais yëpp dañoo war a nekk seen ginnaaw. Comprendre nga, ngir xool naka la ñuy def ba mbiru Aziz Dabala leer nañ. Ndax man tey Nabou Leye donc am na liberté provisoire. Naam, man boog bu fekkoon ci sama xalaat wala lu ma koy digal, gis naa man boog sama xalaat la wax mu dem jàppale ci waa kër Aziz pour ñu leeral mbiru Aziz Dabala, parce que moom dañ ko cee woolu woon rek. Waaw, léegi am na liberté provisoire. Jàpp naa ni ak lu mu sekk Aziz Dabala, mu ko daan fréquenté, ñu daan ànd, sa xarit quoi, maanaam nit ak sa nit. Man jàpp naa ne Nabou Leye dafa war a bokk ci lu waa Aziz, waa kër Aziz Pour affaire yi gën a leer.
Affaire yi gaaw a leer quoi.
Comprendre nga, man jàpp naa Nabou Leye su ma ko woon conseillé actuellement loolu laa koy wax, mu dem jàppale.
Mais est-ce que Nabou aussi fi mu toll moom tamit du jéem a set 100 %, ndax koo xamante ni ba dégg amee rek beaucoup de gens ont dit que Nabou génn ci, Nabou génn, est-ce que moom tamit du jëm xool ba daram set mu doog mu dugg encore ci mbir pour jàppale leen?
Non, waxuma actuellement nii. Mais dama ne man sama xalaat. Jàpp naa ni comme moom xaritu Aziz la. Donc Sénégal yëpp nangul nañ ko ah. Vraiment. Nabou Leye genn wàllu Aziz la. Loolu je pense que ni mu waxuma ko. Aïda wax na ko, yaayam wax na ko. Mais dama ne bi ñuy passé ba tax na amuñ dara loo xamante ni mën nañ ko am lu ci lu leer. Man jàpp naa ni combat bi ñu waa kër Aziz di xeex, comme Nabou Leye nekkul moom, ma jàpp naa ni Nabou Leye war na mën a ànd ak ñoom xeex loolu pour ak sénégalais yëpp, pour Aziz Dabala ñu xam ñu leen def jëf ju ñaaw jooju.
Ok. Mais quand boo déggee Aïda li muy bu waxee, da ngay xaw a sentir ni moom dafa jàpp ne Nabou Leye ba fi mbir mi di mujj, Nabou Leye même bu fekkee deful sax, am na lu mu xam ci mbir mi. Waaw.
Waaw, mais
Loolu la gars yi sentir quoi, xaw ma nag.
Non, mais Aïda, lu Sénégalais yëpp di xalaat, loolu lay xalaat. Parce que Daouda mii, man mii, keneen ak mii keneen. Pensée boobu lañ amoon ci Nabou Leye. Mais comme yoon moom moo ko may ko maanaam liberté. Donc man damay jàpp ni ci Aïda tamit, bon, dina am xalaat boobu. Mais man Aïda jàpp man boo wala boo génnuma fenn moom, wax dëgg fa Yàlla, gisuma benn vidéo bu taxaw ne Nabou Leye da cee bokk ak wala yu demee noonu.
Parce que moom nee
Mais laaj nañu libéré ko. Yaa ngi dégg mu génne lan moo tax ñu libéré Nabou Leye, am na ci droit aussi.
Ok, léegi daal information yi mooy kii di nga xamante ni moom mooy Ndella Madior. Moom li ko yëpp jaaxal ko mooy lu tax ñu libéré Nabou Leye. Moom aussi booba léegi ñu bàyyi ko ci biir.
Quatre fois Muy libéré.
Waaw, bi mooy quatre fois muy demandé Liberté provisoire.
liberté provisoire.
Kan moo nekk avocat am, wala xamoo ko wala siiwul?
Non, avocat moom, bon, xaw ma kan may avocat am, parce que leen daal la may wax. Samay avocat ñu ngi demandé à chaque fois liberté provisoire, mais dañuy bañ. Loolu daal laa xam, mais xaw ma benn avocat wu Ndella Madior vraiment.
Ok, xam naa ne prochainement aussi dinañ bu la waatee du ñàkk nga laaj ko mu nga xam kan mooy avocat am, pour aussi dossier bi gën a leer, parce que ci souvent aussi dafay baax pour que Sénégalais xam bu baax a baax dossier moom Ndella Madior Diouf fan la toll ak lan moo tax boobu léegi mu ñëw ko àtte. Ñu bàyyi la nga wax sa kàddu gu ci waxtaan bi.
Waaw Daouda, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Donc saa yi nga xamante ni war nañoo toog waxtaanee actualité réew mi, parce que jàpp naa ni ñun ñi kenn waruñoo gën a maîtriser maanaam wàllum actualité, tax ndax à chaque fois ñu ngi nekk ci terrain bi di wut ay invité.
Bien sûr.
Kon day baax ñi nga xamante ni ñu daan ut information, tey ñu toog partager loolu tamit. Vraiment mbégte bu baax laa koy am ci yow. Gis naa liggéey bu rafet bi nga xamante ni yaa ngi koy def Feeling Dakar ba Sénégalais yëpp nangul la ko. Di jaajëfal Cheikh Anta nekkoon ci réseau bi, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Merci beaucoup Abdou Khoudia. Noonu la, chaque fois rek bu chaque semaine sax léegi da nga koy jëm def benn rendez-vous. Xam naa daañu xool un peu ñu mën a yokk temps yi pour que wax ci yeneen débat yoo xam, yeneen thèmes yoo xamante ni ça parle un peu l'actualité. Merci beaucoup à tout le monde, ba fan yi incha Allah ak beneen jàkkaarloo ak moom Abdou Khoudia. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.